Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara. Tey nag ñu bëggoon a waxtaanee ci tuuti ci jigéen ñi nga xamee ne dañ leen di defal regroupement familial, ñu daal di ñëw nag Europe. Jigéen ba muy nekk Sénégal, borom këram di ko defal regroupement familial pour mu ñëw, coono bu nekk daj na ko. Yenn saa yi mu dagg heure liggéeyam, yenn saa yi mu jël férié, yenn saa yi mu jël permission, waaye yenn saa yi sax mu wàcc te heure wàccam jotul, mu dem lijjanti ji ay kayit, ñibbisiwaat, du jaar ci añ, noonu lay continuer waate liggéey. Loolu nag yow sama jigéen, bu la alali àddina jaral mukk nga daal di fàtte jëf ju baax ak bu rafet boobu nga xamee ne sa borom kër def na ko ngir mu ngeen mën a nekk ensemble. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bépp jigéen boo xamee ne génn na àddina, borom këram taxaw gërëm ko te li muy wax mu nekk dëgg ci moom, suñ borom subhaanahu wa taala bu ko dekkilee yowmal xiyaam daf koy ubbil bunti àjjana juróom-ñett yépp nag, ne ko bu la neex daal di dugg. Kon lu mel ni bonus familial, lu mel ni assegno unico, waay waay bu mu yàq sa sëy, waay waay bu mu taxit nga ñàkk topp sa ndigalu borom kër. Alali àddina fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi, waaye bàyyil xel jamono ji nga xamee ne moom de daana dagg liggéeyam. Bàyyil xel ne boo amoon rendez-vous sax ci ambassade Italie, soo moytul moom moo lay yee naan la bul fàtte document sàngam, teele la jóg. Taxi ba sax soo moytul moom moo koy fay. Mbokk yi, bu alali àddina jar mukk nga daal di xulo ak sa borom kër, bu mu taxit nga daal di ñàkk sàkku ngërëmam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bépp jigéen boo xamee ne julli na waxtey juróomam, woor weeru kooram, sàmm boppam, bu génnee yowmal xiyaamati fekk mu ngi doon topp ndigalu borom këram, suñ borom subhaanahu wa taala daf koy wax ne duggal ci buntu àjjana yi, bu la neex nga daal di dugg. Te su boobaa dafay neex, ndax ndigalu borom këram googu tax na mu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kër. Kon mbokk yi, nañ leen delloo si xel yi ci assegno unico, nañ leen delloo si xel yi ni jigéen ak martaba ak dayo bu ko waa Europe mën a jox, bu mu fàtte mukk ne ab sénégalais la, waaye bu mu fàtte mukk ne ab julli la. Gis nga jën, bant lu mu yàgg-yàgg ci biir géej du ko tax a doon jën. Européen yi, droit buñ la mën a jox, droit buñ la mën a wax ne am nga ko, fàttali ne suñ borom subhaanahu wa taala moo la njëkk a jox ay droit, te yooyu da nga kaa war a respecté. Mbokki, nañ leen bàyyi tongante bi ci biir kër yi. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu assegno unico taxee nga tong sa borom kër, malaaka yi dañ lay rëbb ba ba set. Rëbbu malaaka nag alali àddina jaru ko. Kon mbokk jigéen yi, nañu delloo si waat suñu xel yi, xam ne suñu borom kër yi biñ leen di jëlee Sénégal di leen andi neexoon na trop. Bu leen fàttee at yu njëkk yi ngeen fi def, buñ ne tisooli ngeen ne yarhamukallah, buñ bëggee wax yéen a ca leen neex, waaye boo leen demee ba mu yàgg rek changement daal di am, loolu baaxul. Waxuma ñëpp nag, waaye damay wax nag li gën a bëri ak ñenn ñi nga xam ne ñu ci yoolu nañ fas yéene changé, xam ne ngërëmul borom kër ci soxnaam loolu caabi àjjana la. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, defal leen ko. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñun ñëpp ñu daal ci ànd. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñun ñëpp ñu ànd wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.